Def gis tey dañuy ñëw ak yow ci actualité, démarré ko li nga xamante ni bi moom la ñuy wax ci armée bi, maanaam ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax gendarmerie. Yëngu gi nga xam ni yëngu na ko, nga xam ni ab général bi nga xamante ni bii moom la ñuy wax Augustin Tine, président Macky Sall ci diirab mu war a dem retraite, ñu daal di wax ne kat tekki nañ ko ndomba tànkam ca fa nga xam ni fa la nekkoon. Noo jàngate actualité boobu nga xamante ni bii lëmbe na jamono ci jamono jiñ toll nii?
Waaw, xam naa ne affaire général Tine dafa nekk loo xam ne dafay lëkkaloo ak ay mbir yu bari.
Comme?
Muy mbirum événement mars yi fi amoon, mbirum Adji Sarr ak Sonko. Di lëkkaloo tamit ak mbirum nervi yi.
Nervi.
Yi amoon ci tukki Macky Sall bi. Parce que li tax mu ànd ak nervi yi mooy man gis xam nga général Fall, Macky Sall bi mu koy dàq, bi ñu ko dàqee Fuuta, fa la jëlee décret jox ko ministre bi, mu woo général bi dàq ko. Ne ko arrêté nañ la. Mais li ci am te musta am ci wàllu yoon, ci wàllu armée dafa bari.
Muy lan?
Mooy dàq boo xam ne immédiatement. Na nga jóge foofu immédiatement ci lu gën a gaaw. Loolu nag dafa am lu ma ko teg.
Muy lan?
Mooy benn. Xam nga dañuy njëkk a ñëw ci personnalité général Tine ba pare. Général Tine Baayam ab colonel la.
Tine, waaw. Papaam.
Boo waaw. Colonel la boo xam ne Mamadou Dia mii ku jege woon Mamadou Dia la.
Mamadou Dia.
Waaw.
D'accord.
Mamadou Dia bi ñu doon ànd ak Senghor ñoom. Papa yi Capitaine Tine, général colonel la woon boo xam ne colonel Tine.
Ah, waaw, Mamadou Dia.
Ku jege woon Mamadou Dia la. Général Tine mi dafa judd ci armée, ci biir camp la juddoo. Waaw. Ci biir camp la juddoo. Jaar ci armée. Jàng ba dem ba nekk tey général. Kooku dafay gëm ba pare nekk chrétien aussi. Dafay sérieux te day gëm armée ba nga xam ne du nangu lenn lu ay caaxaan du dugg ci biir mu ko ciy bàyyi, maanaam du am laisser-aller ci liggéeyam.
Jean Baptiste Tine la.
Waaw, général Tine.
Tine, waaw.
Tur bi dafa xaw a difficile ci ma.
Waaw.
Xam naa ko sama xarit xam léegi Kooku li wóor mooy man li ma jàpp ne Macky Sall moo tax mu ne ko demal immédiatement.
Jean-Baptiste Tine.
Mooy man xam naa ci information ne moom daf doon bëgg a jël ay daan teg ko ci kaw nervi yi.
Hein?
Waaw.
Général bi.
Waaw.
Da doon bëgg a jël ay daan
ay daan teg ko ci kaw nervi yi mu gis ñiy dóor askan wi ak yooyu. Dafa décrété woon ne bépp nervi bu ñu xàmmee, bu ñu la jàppee, dañ lay débarquer. Waaw, loolu nag maanaam Macky Sall yemul ci recruter ay nervi. Waaye dafa protéger nervi yi ba tax mu jaral ko mu dàq ko ne ko demal immédiatement. Mooy.